Ba ñeent mu nekk seen droit, ñu nekk ay jullit, Yàlla may leen loolu. Mais nag bi mu leen ko mayee ba pare, dafa am nag loo xam ne da koo gàll ci seen ndodd pour que loolu ñoom pour ñu mën koo def. Xam nga Yàlla dafa màndu, bu màndu la. Waxul rek takk leen, takk leen, non, ndax àdduna bi daf ko organiser ndam. Sénégal nag parfois da ngay gis góor bu am benn jabar, ñu topp la takkal, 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 takkal. Bien vrai que baax na takk ci jigéen ñi, jaamu ci Yàlla, yooyu yëpp rafet na. Mais Yàlla bi mu wax ne takk leen aussi, dafa am ay règles yoo xam daf koo teg. Dafa ne mën ngeen jël ñaar, mën ngeen jël ñett, mën ngeen jël ñeent. Am na ñuy wax sax ni Yàlla bi muy wax commencé wul ci benn, mais ci ñaar la commencé. Kon góor gu nekk war ngaa mën a am ñaar. Loolu ñoom seen déggin la, loolu moo leen kii. Mais li am solo te am solo mooy ñun parfois dañ koy defee ni mu ñu neexee. Dañ koy defee ni mu ñu neexee, mais duñ ko defee ni ko Yàlla waxee. Parce que tam gis nga ñooñu sax, Yàlla xam na leen, nee na afa tuminuuna bi baadil kitaabi wa takfuruuna bi baad. Ndax yëf yi da ngeen ciy tànn li nga xam ne moo leen arrangé, ngeen jël ko, li nga xam ne arrangé wu leen, ngeen sànni ko. Boo xoolee réew mi, sunu Sénégal gi ñu ne, góor ñi nga xam ni dëgg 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 mën nañ fee yor ñetti jabar bala ñaar, boo duggoon ci kër yi ci bëri bëri, da ngay gis ni ñu ci bari def nañ ko, mais mënuñu ko. Ñii Mënuñu ko.
Matlewuñ ko.
Ñii toppandoo moo leen ci dugal. Sama xarit takk na ñaareel, comme ñoom ñun ñaar ay xarit la ñu, am na ñaar, man tam damay takk ñaar.
Mais damaa bëgg a dellu samay 18 ans.
Gis nga, ñii dañuy fawe seeni aawo ba seeni aawo jeexal, ñu jóg daan ni damaa bëgg am xale bu ndaw boo xam ni Daf may toppatoo, ma beesaat.
May toppatoo.
Te ki ci kër gi biñ la koy jox fleur bu verte la woon, mais tey lax na. Léegi nag li ngay def mooy xool koo xamante ni dina ñëw ci kër gi, yow dundal la. Fàtte nga kii biñ la ko jox dafa dundoon, ci say loxo la deewee. Léegi yow li ngay lijjanti mooy dem uti koo xam ni yow daf lay defar. Yàlla nag loolu taxul woon mu wax ni góor ñi jël leen. Boo dee xool ci wàllu financièrement, da ngay gis ni Sénégal ñu ci bëri mënuñu ko. Ñu yor ay ñeenti jabar, mais benn bi sax duñ ko mënal. Boo dee xool ci wàllu wir, maanaam li nga xam ni mooy dëkkoo gi ak dëkkal gi. Dëkkoo gi da ngay gis ñu ci bëri léegi mënuñu ko. Am benn naar boo xam dafa jógee Mauritanie, ñoo seet si ñu, ñuy waxtaan. Mu ne ñu dugg nekk ci benn kër. Kër gi ay soxna ñoo fa nekk, mais benn ëtt la nii daal. Kër gi, borom kër gi dafa luwee sax, kër gi dafa luwee, mais néeg yi ku ci nekk am na benn jabar bu ci ne, benn saal moo fa nekk, benn ëtt. Naar ba yendu fa. Ba muy dem après mu laaj, mu ne ñi ñëpp ay jabaru kii lañu. Ñu ne ko waaw. Mu ne moom dina am ko mu ci tooñ. Allahu akbar. Naar bi mu ne jabar yi, mu ne dina am ku mu ci tooñ. Effectivement, awa bi sequl woon ak moom dara. Parce que am na ci ñoo xam ñu ngi koy def, mais mënuñu ko physiquement, mënuñu ko.
Mën na ko.
Moralement mënuñu ko. Financièrement mënuñu ko. Da ngay gis ni lii lépp Yàlla bi mu naan takk leen, dafa ni na ngeen ko def, fankihu maa taaba lakum minan nisaa la wax. Jël leen ci li leen di tey ci seen dal seen xel ci jigéen ñi. Boo bëggee bu ñuul jëlal. Boo bëggee bu xees jëlal. Soo bëggee bu gàtt jëlal. Boo bëggee bu rafet jëlal. Boo bëggee ko am macha Allah jëlal. Tànnal ku la neex. Yonent bi sax dafa ne booy tànn da nga tànn jigéen joo xam ne dafa am maanaam nijaay toogal. Pour langoolo nijaay toogal, maanaam ku la mag.
Seytaane.
Day wax sax ne dimbali leen seen borom kër yi ñu bañ a génn di mooy Yàlla. Suñ ko laajee lan moo tax, nan la ñu mën a dimbalee suñu borom kër yi pour ñu bañ a génn di mooy Yàlla, mu ne li ñuy xemmem ci mbedd mi di ko gis, yow ko jigéen ki fexeel ba nga mate ko. Léegi nag jigéen ñi bari tey ndeysaan ay victime lañ ci loolu. Li Yàlla wax ni góor balaa ngay jël ñaar wala ñett wala ñeent nanga ko man. Ñenn ñi benn bi ñu yor ci kër gi, damaa jëlale jox-jox, damaa jëlale satisfaire ko ci néegam, dama jëlale maanaam Wa aasiruhunna bil ma'ruf bi Yàlla wax, maanaam ku góor ki ak ku jigéen ki, échange yi ñu war a def, di kaf, di foo, di ree, di bëri, damaa jële la loolu. Mais ak yelleef yi nga xam ne parfois dañ leen koy xañ ñoom jigéen ñooñu nga xam ñi ngi wujje, parfois dañuy dem ba sax ñoom dootuñu nekk, dootuñu sentir ni ñoom ay jabar lañu, dañuy jàpp ne ñoom ay esclave lañu yoo xam ne rek parfois liñ leen di doye mooy boo waree togg nga togg, boo waree fóot nga fóot, boo waree ëmb ëmbal, jural, yooyu lañ lay doye ci kër gi parce que yow objet nga. Loolu nag ca asrul jaahiliya la woon, maanaam laataa yonent bi di ñëw noonu lañ jàppee woon jigéen. Mais yonent bi bi mu ñëwee loolu daf koo dindi. Fi mu ne nii Prospère wax nga lu am solo sànq ci àq yi nga xam ni maanaam dañ koo tegal ki war a jël ñaari soxna. Ci xel am na ñoo xam ne amuñu xelum yor ñaari jabar. Da ngay gis koo xam góor boo xam bis bu takkee ñaari këram tas na, parce que mënu ko gérer. Am na góor ñoo xam ñu baal ma dañuy jàngale, dañoo seytaane. Est-ce que yéen ngi concentré wu? Dañoo seytaane, maanaam seen kër ñoom ñoo koy tas. Bu ñu demee ci awo bi ni ko yow la soo yëgoon sax duma takk ñaareel. Suñ demee ci ñaareel bi ni ko bi nga duggee ci kër gi ba léegi kër gi dafa changé. Kon kooku moom mooy seytaane këram, kooku moom mooy tas këram, kooku warul am ñaari jabar. Kooku dañoo war a dem bu charia amoon dañuy dem nangu benn jabar bàyyi ko awo bi kese. Nga gis koo xamante ni nii day takk jabar mu ñëw ci kër gi yor boppam, maanaam mënu koo yor parce que bi mu koy takk xam na ni moom mënu ko. Waaye olof damay dégg ñu naan balaa ngaa xam li sa ndey liggéeyal sa kër baay nga dugg ci loo mënul. Erreur gënu koo rëy de. Yàlla waxul loolu, dafa ni bu nekkee dem nga bay takk aaw mi ngi néegam, na nga am beneen néeg wala beneen kër goo xam ne leer na ne soo takkee ñaareel bi di ko ci dugal, te nga yemale leen ci joxin, yemale leen ci looy wax, yemale leen ci bu ngeen nekkee ci kër gi façon bi ngeen di def. Yii nga xam ne Yàlla daf ko wax ni góor balaa muy jël ñaareel na ko def.
Loolu jafe na de.
Tey bu ñu duggee ci kër yi Sophie, da ngay gis boo doon compter, wallahi ndeysaan jigéen ñi nag dañu bëgg sëy, dañu bëgg a jaamu Yàlla, nangu lu bari. Mais suñu góor ñi dëgg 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 dëgg, bu nekkee sharia dañ ko doon atte tey jii tey, maa ngi lay giñal ci Yàlla dina bëri góor ñoo xam ne seeni jabar duñu leen nangu de, dañ leen di foqati ci seeni loxo yóbbuwaat leen parce que mënuñu ko.
Mais jigéen ñi mayewul jàmm, mayewuñu jàmm, mayewuñu jàmm ba nu daw riir daw wuti keneen ngir wut jàmm.
Waaw.
Ñooñu moom dara.
Loolu jabaru faj mer nga may wax.
Déedéet, waxuma loolu. Góor di nga ko jàpp, di ko fitnaal, di ko mbugal, doo wéy ci waawam. Dem na ba dootul dund lu neex ci boppam, door ko kii ba mujj ngi ñu jóg taxaw ne ko di nga am keneen.
Mooy jabaru faj mer.
Déedéet, du jabaru faj mer de.
Est-ce que ku góor
Déedéet, du jabaru faj mer de.
Say mer nga bëgg a faju ci keneen.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Jabaru
Du jabaru faj mer de.
Mooy jabaru faj mer normal.
Kii nit ñi
Jabaru faj mer du baax.
Jabaru wuti jàmm la.
Déedéet, jabaru wut jàmm.
Déet, du jabar wuti jàmm de.
Ah kay.
Léegi moom moom mi xañ jàmm.
Ah Nu lakkal la, lakkal la, loolu du faj mer de.
Mais est-ce que jigéen day jékki-jékki rek lakkal la noonu?
Faj mer moom mooy jabar yoo xam ne dem nga bay sëy ak moom, mu jekki-jekki ëlbatiku daa di mel noo xam ne melu ko woon ci këru àdduna.
Am na.
Wala ngeen xëccoo mu dal sa kaw, wala mu teg la loo xam ne nga mer mer moo xam ne dama koy wuti. Mais kii dama la ne daf caa dëkk ak yow, da nga koo jël ba nga koy jël xamoo jikkoom li ci biir. Mu dem di la indil aw ay, di la fitnaal, di la lëjël, di yàq sa alal, lépp loo bàyyi ak moom, xaalis bi mu bazardé, mënu laa économiser, du la yaxanal. Ndax nee nanu su fekkente ne dem nga ba nekk gune, noo mel sa ndey ak sa baay.
Papa, yaa ngi détaillé rek.
Soo demee ba nekk mag ba làkk soxna, nee nanu ñaari waxambaane yooyu amul kii moo dàq liggéey, amul kee moo ñàkk dàq liggéey. Képp ku ci gën jabar moo la gën.
D'accord.
Waaw, mu dem nag ba tollu foofu, yow kii nga war a may sa borom kër jàmm, nga teg ko fitna. Du wutee kenn, loolu jabari faj mer la. Ah, baax na.
Jabar faj mer la.
Loolu jabaru faj mer la.
Baax.
Te it mën na ñëw raw ko.
Waaye mën naa ñëw gën ko.
Parce que ku góor ki.
Waa déet, mën na ñëw raw ko, nangul naa la. Mais mën naa ñëw gën ko.
Waaye ku góor ki.
Ah, lan moo tax du ngeen nangu loolu?
Lu tax kër gi boy?
Dama ne nangul naa la loolu, mën na ñëw raw ko ci ak mbon.
Mais lu tax kër gi boy? Lu tax kër gi boy?
Waaye mën naa ñëw gën ko.
Mais lu tax kër gi tàng? Loolu la ñu war a Mais lu tax kër gi tàng?
Mbaa mu ñëw yar ko. Dama ne mën naa ñëw gën ko, mbaa mu ñëw yar ko.
Mais lu tax kër gi tàng?
Jikko jëmu wan ndaw si ba ndaw si mel noonu, bu takkee keneen wan ko ko, kooku mën naa yées ki fi nekkoon.
Ah déet.
Damaa gis loolu du solution.
Ah, nu ndaw si mel de góor gee ko woon.
Mën na nekk de, am na ci de. Am na ci jigéen ñoo xam seen
Waaw, mais tamit am na jigéen ñoo xam ne dañuy tege fitna. Nangul ma.
Mais am na jigéen ñoo xam ne seen jëkkër ñoo leen soppi.
Waaw, mais nangul ma.
Ñoo leen cuub.
Mais nangul ma, yaa Seyda.
Am nañu ambition bu baax.
Doo ma nangul.
Bëgg nañu sëy, mais seen i jëkkër ñoo leen yàq, ñoo leen cuub.
Waaw, mais amul jigéen ñoo xam ne nangul naa la.
Boobu tam nangu nga Waaw.
Mais am na jigéen ñoo xam ne ñooy tege fitna.
Am na loolu, fu nga dem am na fa.
Waaw, loolu laa
Ni mu amee góor guy tege fitna, noonu la amee ay jigéen yoo xam ne dañuy tege fitna.
Léegi kooku laa la ne su góor demee ba ëlbatiku, daw ay mbokkam ak jàmbur ña ak i xaritam, ne ko kii faaw di nga wut koo xam ne su ñëwee nga xëy na sunu borom def jàmm.
Moo koy yar. Moo koy yar.
Waaw, ba tey mën naa nekk.
Bu lay takk loo, du la wax ni la da ngay takk pour Yàlla def ci jàmm de. Non, non, dañ lay takk, dañ naan takkal ko moom ndaw si wujju. Pour lan? Pour nga yar ko. Te ñaare ci nekk dafa am risque, maanaam mën nga takk pour yar ko jigéen ci ki nga takk ñëw gën a yées.
Waaw, mais mën ngaa takk, sunu borom ñëw soppi jàmm.
Loolu am na.
Ah waa, jeex.
Mais nag
Boobu bi nga wax sax ci ëpp yow père.
Ah.
Bi nga wax sax ci ëpp.
Mais du ma nangul, jàng na alxuraan mais nanguwul.
Daaneel ma dem, daaneel ma dem.
Nanguwul dëgg, jàng na alxuraan mais nanguwul dëgg.
Nangu naa ko de.
Ah, nanguwoo ko.
Bari na ci ay jigéen yoo xam ne seen jëkkër ñoo leen yàq.
Eh, ba téléphone bi am na.
Ñoo leen defarit.
Ñoo leen yàq parce que jigéen ñi ñi ngi dund Non, dañuy waxtaan ci Sénégal la ñu nekk.
Kii nanu gaaw ubbi téléphone bi ñi àtte.
Jigéen ñi ñi ngi dund ci kujje loo xamante ni nii Yàlla xam na ne bu doon xeet yi ñi ngi ñëwaat nañ fi di atte l'islam, dama ñu ne sëy yu bëri dinañ ko lijjantiwaat.
Nangul naa la.
Ko lijjantiwaat de. Parce que am na ci ñoo xam ne
Nangul naa la.
Waaw, Mbayaat Pape Diop nee na am na jigéen yoo xam ne balaa ñoo normal rek am wujju.
ñoo ay jigéen.
Dëgg la.
Am na ci.
Man de kan moo wax loolu?
Dëgg la.
Mbayaate.
Booboo gën a Booboo gën a bëri sax.
Mayaate.
Pape Diop.
Waaw, Mayaate Pape Diop.
Dëgg neex Yàlla.
Ubbil ma téléphone yi ngir Yàlla.
Waaw, balaa may ubbi téléphone damay ñëw ci Benoît ak Sophie ba pare.
Waaye yow waaw, waaw, yow kii, waaw, yow ba kii ñaata nga ko yomal xëyam 1000. Waaw, moom kii
Ay.
Yaa Seyda, jërëjëf.
waaw, moom nee na day kii.
Neen daf may jox 999 yi quoi.
Nga bëgg nga sédd ma ci.
Waaw.
Nga sédd ma ci. Yow jëlal benn, yow jëlal benn.
Pour ay ne neexu ñoo maye de.
Ah, loolu de la wax.
Ayca.
Boobu moomee daal ku la neex jox.
Ñoo rafet de.
Léegi bàyyi leen ñu joxe waa côté bii nag. Ah.
Kii muy Saba Ndiaye Oussama Ben Laden.
Comme ça ma ñëwaat ci yéen. Ben, laataa may ñëw ci suuf, on parle de la polygamie, un droit à problème. Yàgg ngaa wax ne polygamie ni ñu koy defee biir Sénégal doyu la, neexu la, wax dëgg Yàlla àndoo ci ni ñu koy defee.
Wallaay, su ne woon cëpp Afghanistan nu jàpp ko.
Nga polygamie dafa nekk loo xam ne Kuy jullit boo ne amoo droit sax ne neexu la wala amoo droit nga ne danga ko bañ, parce que on est des musulmans.
Barka borom Tuubaa da koy jàpp. Kii.
Yàlla moo ko boole, moo ñaale ko si ñun, si loi yi. Mais ma kontaan trop si titre bi, un droit à problème, parce que li yàq Sénégal lu ëpp tamit polygamie bokk na si, parce que des fois ñëpp wax nañ ko, Yàlla dafa ne takk leen ba pare def fa ngan di point d'interrogation, joxe ay chartam ne nii laa bëgg ngeen defee ko.
Leer.
Mu leer nañ. Mais je te dis, si tu prends 70 wala 80 góoru Sénégal, peut-être 10 ñoo ko say matal. Te en général au Sénégal ñu mënul, amuñu financièrement, amuñu moralement ni ñuy xalaatee, ñoom rek a fiy takk di def ay polygamie. Safia, polygamie au Sénégal lim fi yàq moo ëpp lim fi defar. Lim fi yàq fi Sénégal moo ëpp li mu defar Sénégal. De un, da ngay gis góor boo xam ne man dafa am damay def ay jàngat quoi. Suñu SMIC Sénégal ñaata la?
SMIC.
Ñaata la au Sénégal? Parce que bu ñu làqante wax bi, am na góor yoo xam ne dégg nañ ne Prosper takk na ñaareel, xamuñu Prosper lan la mun, xamuñu Prosper naka la def ba takk ñaareel. Te man góor bu nekk, bu fekkee da nga am benn jabar kese, balaa ngay takk ñaareel war nga am kër boo xam ne war nga fa dugal sa ñaareel, war nga fa dugal sa ñaareel ak sa aawa. Kër nag, waxuma ay location. Moo tax ma laajte SMIC bi Sénégal ñaata la.
Mais sa ñetti jabar a ngi taxawaalu.
Parce que bu fekkee ne góor da nga new pour takk jabar kese, bañ a xalaat ne soxna soosu nga takk dina la jural ay doom, te doom yooyu yow yaay war a yor seen charge, yor seen charge ndey, yor seen éducation. Je crois que ça vaut la peine de réfléchir ndax yow lii mun nga ko wala munoo ko. Et c'est très important parce que beaucoup de gens vont me dire que way di nga gis ku am, di nga gis ku liggéeyul Di am ñaari.
di am ñaari soxna.